Yéen a ko doon laaj, agsi na seen site internet Darou Minam Santhie Baka TV. Seen site internet Darou Minam Santhie Baka TV, lépp li nga soxla ci information yu wér te wóor, ma ngeen ko am fii ci seen site internet Darou Minam Santhie Baka TV. Lépp lu jëm ci wàllum jàng ak jàngale, lépp lu jëm ci wàllum ñaan ci alxuraan, lépp ma ngeen ko am fii ci seen site internet Darou Minam Santhie Baka TV. Bu ngeen fàtte abonné, activé cloche notification bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokk yi, ab nettalee ngi ni boo xam ni ab jàngalekat la woon bu jigéen bu ñuy wax Ndey Ame. Bokk yi, ci biir nettali bi nag dana am ay baati wolof yu xóot yu ci nekk, waaye incha Allah mënees na ko leeral ci biir wax ji ba mu tolloog sunu dégg-dégg. Kon ñun ñépp nañu bokk bàyyi ko xel, ndax mel na ni am na solo. Ndey Ami benn jàngalekat la woon buy jàngale ci benn dëkku àll, classe bu C2. Benn bis muy def nattu ngir gën a ñaax dongo yi, mu ne leen: ki am poñ bi gën a baax dinaa ko neexal, dinaa ko wutal dàll yu rafet. Nattu mooy exercice wala devoir, poñ mooy point, maanaam meilleure note, ku ko am danaa ko neexal. Dongo yi def nattu bi. Bi mu koy beqi, mu gis ni dongo yépp a kiilu ci nattu bi. Beqi mooy corriger, kiilu mooy maanaam ñépp a tolloo, kenn rawul sa moroom. Mu noppi jaajëfal dongo yépp, waaye am xelam jaxasoo, xamul ku muy jox neexal bi. Mu laaj dongo yi nu mu war a def. Dongo yi ne ko: madame, nanu ko tegoo bant, maanaam nañ ko bantale. Moom jàngalekat bii di Ndey Ami ànd ci, mu ne leen na ku nekk bind turam ci kayit wu ndaw, def ko ci boyet bee ca kaw cempeteng ba. Cempeteng mooy taabal. Dongo yi yépp bind seenu tur ci aw kayit, def ko ca boyet ba ca kaw cempeteng ba. Soxna si woo benn ndongo lu ndaw ngir mu tànn wenn kayit. Yàlla dogal am benn ndongo bu tudd Anita Jaañ génn, moroomam yépp di ko tàccu. Anita bég lool ndeysaan, ndax dafa soxla dàll yi lool. Anita ci njaboot gu ñàkk la bokk. Baayam dafa def gaagande ba jële ca laago. Gaagande mooy accident. Yaayam dafay fóot ñu koy fay, dafay liggéey ba sonn ngir am njël, maanaam ngir am lu mu joxe dépense. Anita ñaari patti dàll rekk la am daaw ba ren, moom rekk lay sol. Anita Jaañ jël kàddu di gërëm moromam yi ndeysaan bay jooy. Ndey Ami di jàngalekat bi ñibbi këram di nettali jëkkëram xew-xew bi. Jëkkër ji ne ko: def nga lu rafet. Balaa muy eggal rekk Ndey Ami tàmbalee jooy. Jëkkër ji jaaxle ne ko: lan la? Mu ne ko: bi dongo yi génne di noppalu, dama seet yeneen këyit yi, waaye yépp turu Anita Jaañ moo ci nekk. Dongo yi binduñu sax seen tur, turu Anita rekk lañu bind. Loolu moo tooyal sama xol. Kon yéen samay bokki jullit, jikko ju rafet feeñ na fii, waaye mbooloo mooy doole feeñ na fii, te àdduna ndimbal ak yërmande rekk la. Dongo yii kat booloo nañ ba dimbale Anita Jaañ ci ndimbal lu mu soxla lool, te Anita yëgul ni sax dañoo booloo ngir dimbale ko. Kon dimbale nañ ko ci sutura. Kon yéen samay bokki jullit, saa bu mbir xewatee, am lu am, nga yëg ni sa mbokkum jullit bii moo la ko gën a soxla, fexeel ba mu jot ca ci sutura, ndax képp ku dimbali sa mbokkum jullit, Yàlla dimbali la, te ku sutural sa mbokkum jullit, Yàlla sutural la àdduna ak allaaxira. Nañu ko bokk bàyyi xel. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.